Dañuy wax ci Amnesty International gii nga xam ne daal ñoom li ñu wax na ñu ñàkk seen bakkan ci événement yi ñu génn ëpp na li état du Sénégal wax. Daanu yàkkale xabaar boobu. Samira Daoud moom day joxe na bilan bu wuute ak bi état du Sénégal wax, ndax moom daal nee ñu ñoom 23 morts la ñu gis ne moo am ci manifestation yi am entre première ba 4 juin bi ñu génn. Ginnaaw bi ñu condamné président Ousmane Sonko 2 at ci yoo xam da ko tëdd ci kaso bi, jaar ko ci mbirum Sweet Beauté. Police nationale nag ànd ci ak ki nga xam ne moo di jëriñ ji dénk kaaraange biiram di ministre l'Intérieur Antoine Félix Diome, ñoom day 16 morts la ñu wax, muy 16, waaye itam 357 blessés, 357 ñëwee gaañu gaañu, waaye itam lu ëpp 500 arrestation, lu ëpp 500 yi ñu jàpp. Amnesty International day ñoom daal nañu documenté ab daal nañu documenté daal benn ci document daal la ñu leeral loolu yi ñu wax ne 23 personnes ñàkk nañ seen bakkan ci 5 fan yooyu Sénégal nekkoon ci guuta. 23 ñoom la Amnesty International daal di wax, te daal na nee ñu li ëpp ki ñoo ñi nag ñàkk seen bakkan bal la ñu leen tiire ñu faatu. Daal kee nag jaar la ci benn vidéo boo xam daal ñoom ñi ngi ko diffusé, jaarale ko ci seen ay plateforme yëpp yi nga xam ne ONG boobu di Amnesty International ñoom ñoo ko moom, dégg nga ci wàllum xeex lépp lu ñuy wàll droit de l'homme. Buñ sukkandikoo ci Seneweb ba tey, directrice Amnesty wala directrice nationale Amnesty International di Waromi, moom itam daal da day naqarlu bu baax a baax li ñu gis. Gis na daal am na ay civil yor ay armes nekk ci wetu FDS yi, muy force de sécurité, moo ñuy woowee nervi yi rek. Ñu jàpp na daal ñooñi dañ doon jàpp, doon jàpp mel na ñu doon jàppale FDS yi di dal ci kaw population yi. Ñoo Amnesty International nañu daal li ñu mel nag dara jaadu ci. Ba tey buñ sukkandikoo ci Samira Daoud mi daal ñuy sàkku itam daal ñoom ñooñi nag di nervi yi, kan moo leen jox responsabilité bi ñu nekkoon. Bëgg nañ état Sénégal daal ci wax. Waaye itam naqarlu itam beneen pratique boo xam ne itam gis nañ FDS di leen ko def, moo daal li ñuy wax bouclier humain, jël bouclier humain, jël ay nit di leen teg ci seen kanam ngir daal mën di leen a daal faggandikoo ci bañ xeer yi leen di sànni ak daal ak ci ñoom. Yooyu yëpp daal nga jàpp ne kon ci wàllum droit international moom daf koo daal di tere ci naka la ñuy amalee maintien de l'ordre. Ba tax na kon daal ñoom ñu ngi sàkku ci autorité Sénégal yi daal ñu fexe daal ba lu nu mel ñi bàyyi. Waaye itam lépp loo xam ne daal principes fondamentaux de l'état droit la, état du Sénégal na ci wàcc taxaw ko def ko nam ko waree. Bokk na ci lu mel wàllum justice boo xam ne daal day moom boppam, waaye itam du far fenn. Mouhalim Info.